Saa yu ne bu ñuy tàmbali dinañu leeral kuréel bi lan lañ wax ngir mu gën a leer. Nun li nu wax lu leer la te du sunuy wax. Waxam la moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, di waxi dëgg. Mu firndeel ko ci zaayir, firndeel ko ci baatin. Ci zaayir gis nanu lim fi def lépp, te bokk na ci setal gi mu setal saw jant bi ci ay tilim tilim ak i xërëm ak yu deme ni ki noonu saxoon fii ci barab yi. Nga xam ne bu dul woon ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, bari na tey ku taxaw di julli ci jàkka naa allahu akbar, doon nga sujootal ay xërëm. Kon ginnaaw Yàlla, nu sante ko Yàlla, sante ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Ci li nëbbu, ku ne xam na baatinab Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam. Tiimal xur wi, xunta mi, nga xool fi ko Yàlla nëbboon. Lu tuuti la, lu rëy rëy ci lu rëy loo xamee ne Yàlla mi ko bind dong moo ko man takk. Sanga bu tedd boobu nag dafa ne mën a démb, mën a tey, leer na. Maa weexoon démb di Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ay arab. Maa ñuula tey di Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wasalaam, di wax ay olof. Xanaa leer na. Waaw, lu leer lañu wax, du keneen. Subaa ne maa yéem ki ñuy weddi tamuy moom. Mën a démb, mën a tey. Maa weex démb di Muhammadu Rasulullahi, di làkka ay arab. Maa ñuul tey di Imaamul Mahdiyu, di làkka ay wolof. Wolof nga nu feeñu bés ni ki tey. Wolof laa nàmpa way la ba tey.
Waaye Guinée laa nekkoon. Bi ma nekkee Guinée Bissau, après laa ngent Seydina Isa. Après mu wax ma dinaa gis xabru Seydina Muhammadu Rasulullah. Waaw, mu wax ma côté bi may gis mooy Sénégal. Après maa ngi doon ko wor 3 at bi maa ngi doon ko wor, mais gisuma ko. Dem naa ba Murtani ay Fuuta, gisuma ko. Ñëw naa ñetti yoon Sénégal di ñibbisi, gisuma ko. Bi ma ñëwee ñett bi ma ñëwee Tingéej, après si laa benn bés si laa ko ngente si guddi gi. Après mu wax ma dina am ndox laayen. Su ma amee ndox laayen bi, après ma egg foofu la. Après bi ma xëyee suba, après Wili ñaa indi ma ndox laayen bi. Bi ma ko naane, ma laaj Wili di bii ndox lal la, mu wax ma ma naan rek. Mu naan ma ne ko ndox lal la, mu wax ma bii mooy ndox jàmm lay. Ma ne ko ah kay, ngente naa sax sëriñ bi dem. Après si la lañu ñëwoon fii, dafa jàng dafa amoon fii. Si la ñu ñëwoon fii. Bu ñu ñëwee fi, après bi ma demee si géej gi, géej gi moo ma jekke woon Seydina Muhammadu Rasulullah moo tëdd fi. Bi ma demee jàpp, bi ma sëggee, ndox bi dafa ñëw ba foofu, manqué wul. Bi ma pare jàpp, après bi ma jógee foofu, bi géej gi foofu la ma woon ne Seydina Muhammadu Rasulullah moo tëdd fii. Après bi ma ñëwee pour dugg si xabru bi, bi ma tekkee sama tànk bi si troisième escalier bi, dafa jug. Ma ne après ma dugg, ma ñaan li ma ñaan, ma génn. Bi ma génnee, man ak Wili, ma ne ko na ma may tuuti ma tëdd. Bi ma tëddee dama
Tëdd fan?
Fii si wet teen bi. Waaw, bi ma tëddee foofu, dama gént juróom malayka. Ñoom bu ñu ñëwee bugg ma jàpp, ma ne ko baal leen ma. Ñoom mu naan waaw, baal naa la, parce que ki nekk fii ku Yàlla def barke am. Waaw, Seydina Muhammadu Rasulullah moo tëdd fii. Après bi ma jógee foofu, bi ma demee, dama ñaan Yàlla, bu dee Limaamul Mahdi mooy Muhammadu Rasulullah, Yàlla mu woon ma ko. Après bi ma tëddee, Yàlla dafa def ñaari xale.
Dafa demb ku weex ki def defaati ko ku ñuul ki. Ma ne ko waaw, gis nga moom la. Après foofu la Yàlla mu woon ma bu leer seen naa Limaam mooy Muhammadu Rasulullah. Après Seydina Isa, ma ñaanaat Yàlla Seydina Isa, Yàlla mu feeñal ma ndax moom mooy Isa, Isa Ibnu Mariama. Après bi ma tëddee foofu laa gis Seydina Isa kanam gu demb ki, ku xees ki. Après Yàlla defaati ko mu def ko ku ñuul ki. Après foofu la ma wax mu ne léegi jartu ngay ragal, Yàlla leeral na la. Suñu mbokk yi du yëpp moo ko xam, am na sama papa kese moo ko xam, kooku kese Yàlla mu ko feeñal li ma doon wor. Ba Yàlla def bi ma demee Guinée, ma wax ko li ma doon wor, gis naa ko, gëm naa ko. Seydina Limaam mooy Muhammadu Rasulullah. Waaw, gëm naa ko. Waaw, dugg naa si xaburam. Ñaan naa li may ñaan. Moom wax na ma, nee na ma jour appel bi, képp ku mun a def, képp ku mun a julli ñaar rakk balaa 10 heures mu jot, képp ku mun a def loolu, nekk laay nekkul laay, képp ku mun a def na def ko. Su defee na ñaan foofu, Yàlla dina ko jégal bakkaaram lépp ci jour appel bi. Moom nee na ma encore ma wax laay ni na moytu biir bi ak awraam, si moyte loolu diinaam dina mot. Waaw, gis na bi ma ko gisee moom ak mboolaam bi bu fu mu nekk foofu, mu wax ma laayeen ku nekk su gisee laay ni li ñu toogee ni li ñu bari ñoom na def xelam noonu la mel ak yi dem laaxara, laay ni dem laaxara. Nañu góorgóor bu baax.